Duñu nelaw guddi. Waaw, nee na li lal di neex neex, ñaar duñu xam neexitam guddi. Ne ki Yàlla mëne gan jox ko ci xeeti xéwal lu mu xamul na mu ko sante, ne kooku du nelaw. Ne ñaareel bi mooy aji añaan, ndax ki añaan pour mu nelaw il faut que ki mu añaane ñàkk xéwal ga ko Yàlla jox, te xam nga Yàlla du defee noonu. Moo tax alxasuud laa yasuud, alxasuud laa yasuud. Boo defee moo tax ngay muslu rek. Qul audu bi rabbil falaq min charri ma xalaq wa min charri gaasiqin ida waqab wa min charri naffaathaati fi luqad wa min charri xaasidin ida xasad, ida xasad. Waaw, ndax daanaka ko gis lëf ci kañaan a ngi ci moom, waaye ki ko jëfandikoo kooku la danger am ci wàllam. Moo tax di ci muslu. Waaw, waaye ayu biti la. Moo tax rabbul falaq ci nga muslu ci ñeenti ay yépp. Ay bi dangereux dëgg-dëgg mooy ayu biir, parce que ki añaan yaa ngi koy gis, parce que lu bari ci mbindeef yi yaa ngi leen di gis, parce que marax yaa ngi koy gis, parce que kii njabar yaa ngi koy gis. Wante am na ku Yàlla wax ne yaraakum huwa wa qabiluhu min xaytu la tarawnahu, te mooy cheytaan. Moo tax nga jëfandikoo ca saar wa ca topp turu Yàlla ak attribut yu rëy yooyu. Qul a'udhu bi rabbi nnaas, bi rabbi nnaas, maliki nnaas Yàlla, ilahi nnaas Yàlla. Ah, fële benn turu Yàlla nga tudd muslu ci ñeent. Bii nag da nga tudd rabbi nnaas, maliki nnaas, ilahi nnaas, ñetti turu Yàlla pour muslu ci kenn. Min charril waswasil xannaas alladi yuwaswisu fi suduri nnaas min aljinnati wannaas. Xamuloo ne ni ngay musloo ci cheytaane la jinne yim bokkal xaas di musloo ci moom, illa iblis kaana min al jinn wal janna xalaqnaahu min qabl min naari samum. Yal nañu Yàlla musal te taxawuñu, yal nañu Yàlla musal te taxawuñu, yal nañu Yàlla musal te taxawuñu, amin.